Alors, salaamaaleykum wa rahmatullah, cher internaute. Ma ñëw juste def benn njàngat bu am solo ci kaawu Barthélémy Dias bi ñuy lam-laamee, pour indi ci ay leeral yu leer pour que Sénégalais yi ñi xamut gën a mën a xam, moo xam ñi jàng nasaraan wala ñi jàngul nasaraan, parce que dafa am solo. Alors, kaawu Barthélémy Dias, li nga liñ ko dàq Assemblée nationale, kooku moom ñëpp xam nañ ci wàllum droit. Loolu moo waroon na jiitu sax régime bi di ñëw, parce que bu ñu demee ba nga xamante ni condamnation bi ñu ko defaloon définitive na, li ci waroon mooy ministre de la Justice saisir Assemblée nationale pour que Assemblée nationale donc statuer, daal di koy génne. Waaye comme ki ko waroon a def, ministre boobu moo nekkoon avocat am di Aïssata Tall Sall, li ñuy wax conflit d'intérêt, mu bàyyi ko ci biir, parce que xañ na jàppoon na ni moom nekkatut ci état. Moo tax Aïssata Tall warut am kenn lu muy wax lenn, parce que mënut a wax saxal nit ñi ci droit. Malheureusement, dafa jël état teg ko ci suuf, doxal intérêt personnel am ak li nga xamante ni mooy intérêt partisan. Ndax lan? Looloo tax li ñuy wax ni yenn famille ak yenn kii dañ koy bañ ci état ndax lu mel nii. Alors Yàlla di dox, di dox, di dox ba moom ci boppam mu tëkku na ñi fi nekkoon. Moo ko wax, ñëpp dégg nañ ko, ni Ousmane Sonko daf koy rey suul ko ci politique, da koy suul wala moom mu suul ko. Alors comme moo fi wootee suulante nag, moom aussi na assumer li mën a am. Te politiquement parlant, de façon juste nag, amul lenn loo xamante ne xeex am na ci. Alors lan moo arrivé donc Barthélémy Dias? Te nit ñi, ma bëgg nit ñi xam li tax ñu war ko mën a révoquer ci poste bi mu nekk mairie donc de Dakar. Jaarewuñ ko ci code général donc des collectivités territoriales. Du foofu, déedéet, parce que code boobu li mu wax, disposition yi mu wax, d'ailleurs conférence de presse bi mu def nii, ci lay jéem a indi luy lëndëmal xelu nit ñi naan man mënuñ ma condamner. Effectivement, parce que code bi mu évoqué, kenn mënu ko ci condamner. Loolu aussi, il faut que ça soit très clair. Donc code général donc des collectivités territoriales, li mu wax, mënuñ ko cee condamner, parce que moom condamné wuñ ko pour crime, te code bi crime la wax. Comme condamné nañ ko crime, délit lañ ko condamné. Wax dëgg Yàlla, du code bi lañ koy toppee pour dàq ko. Waaye ba léegi rawut, bu rawee ci code bi, rawut ci li nga xamante ni li naan le code électoral. Ah, moom suñ koy topp ci code électoral lañ koy toppee pour révoquer ko ci mairie de Dakar, mais pas ci code général donc des collectivités territoriales. Mu leer naññi. Alors code électoral nag dafa wax ni ci l'article 277, article boobu moo dara moo tax tey ji, parce que moom évoqué ko, waxu ci dara, lay jéem a lëndëmal nit ñi. Ñun topp bu ñu lay révoqué, bu fekkee yegg nañ fa, du foofu la ñuy jaar ak yow. Maintenant, code électoral dafa wax ci article 277 ni su fekkee ni nit ki maanaam élu local nga, maanaam particulièrement conseiller municipal nga, moo xam ci conseil municipal nga nekk maire wala nga nekk simple, ñu constaté que ni bi nga ko nekkee wala ci diggante bi nga ko nekk wala avant nga koy nekk, am na lu la dab loo xamante ni dafa wone ni mënatoo falu, mënatoo jiite askan, moo xam ci Assemblée nationale la wala ci anam bu mën a doon. Loolu la ñuy wax inéligibilité. Inéligibilité mooy ku mënatut a jiite, ku mënatut a teewal askanam, ku mënta taxaw assemblée nag. Wax dëgg Yàlla, waroo mën a taxawal keneen feneen. Mairie Dakar mënatoo jiite askan bi ci kaw, parce que fii ak 5 ans bu matut diggante bi mënatoo fee jiite ginnaaw bi ñu la daane. Alors loolu, je pense que c'est très clair. Te fi foofu lañ lay toppee, toppee wuñ la ci code bi ngay évoqué yow, mais ci code électoral, l'article 277 bi ni bu fekkee ne nit ki ci anam yooyu, muy maire la, muy conseiller la wala lu mel noonu, gis nañ ni kat yow am na lu la dab lu wone ni mënatuloo falu, te constaté nañu mënatuloo falu, bu boobaa nag, wax dëgg Yàlla, képp ku mën a doon, mu commencé ko ci préfet, mën na autosaisir sax moom préfet dem ko de Dakar révoqué la, wala kenn koo xamante ni dafa bokk ci conseillers yi ni yow, sañ na wone ni yow mi mënatutu leen jiite, parce que dañu wone ni inéligible nga. Inéligibilité boobu nag, lan moo ko indi? Mooy li tax mënatoo nekk assemblée, mooy tax ba tax mënatoo tax ba tax nga mën a nekkati keneen, donc koo xamante ni da ngay jiite ci askan bi, donc mairie de Dakar. Donc suñ lay évoqué, révoqué, du code bële la ñuy wax, mais dañuy ñëw ci effectivement li nga xamante ni la loi électorale, et c'est très clair. Donc Barthélémy Dias, na nit ñi xam ni bu fekkee ni tey suba dégg ngeen ne nekkatul maire de Dakar.
Teguñ ko ci Code général des collectivités territoriales, parce que loolu mënu ko na taxa mënu ko tere. Wax na dëgg, waaye fi mu mënta wax dëgg raw nag mooy le code électoral, ci li nga xamante ni la loi donc 277, moom L29 rek doon na suffire pour que sax du nekk candidat. Waaye suñ ko éliminer woon bu du nekk candidat, dafay am lay comme Bougane, comme quelqu'un d'autre, ni wii seen tête de liste la ñu éliminé, xeex politique la, Ousmane Sonko dafa ragal. Bu dootoon loolu, kon résultat yi ñu am dafay sax xajam. Man loolu tax moo ni effectivement aussi le Conseil constitutionnel, comme on les appelle donc des sages, ils n'ont pas voulu agir, parce que bala ñuy agir am élément donc de preuve, et l'élément de preuve devrait être en tout cas avec donc la révocation bi nga xamante ni tey normalement moo ngi doon jóge ci ministre donc de la Justice d'alors. Bu fekkoon loolu amoon na, konoon tey Barthélémy Dias du xalaatu sax nekk ci liste député. Waaye comme Yàlla dogal na mu yegg si fii nag, lenn moom nekk mooy bu ñu appliquer loi bi ñuy appliquer moom bi muy joxoñ bokkut fii. La loi électorale 2 L 277 la ñuy évoqué. Moom am may sañ-sañ bi ni Barthélémy Dias, bu fekkee ni il est constaté nañu il est inéligible et l'Assemblée nationale ñëpp xam nañu génn na fa, moom sa boppam nangu na ni mënatut a jiite nekk assemblée teewal askan, donc mënatoo teewal sa askan fenn. Te loolu c'est très logique, c'est très logique. Donc Barthélémy Dias, jàng nga gaa wala jàng nga nu la neex, nangu nañ la ko, waaye ñu nit ëppoo ñu xel, mënoo ñu dàq wax. Te askan bi bu ñu waree xam, dinañ leen xamal fa ngay joxoñ ak fa ngay xoole. Ñun xoolewuñu foofu. Li lay génne ci réew mi tax dootoo nekk maire de Dakar, ci kaw li nga doon wax ne Ousmane Sonko dina la suul baa nga suul ko, yow yaa suul sa bopp. Te li la suul donc loi la, muy l'article donc 277. Article boobu du Ousmane Sonko ko fi tegoon, du Ousmane Sonko moo ko sàkk woon, mais cëslaayu donc ndey réew mi la di constitution teg ko fi, loi électorale nekk fi firnde ko. Donc loolu moo la fi génne, mais du leneen. Gis nga sa waay, lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc, su lu waay rendi ci sa loxo lay necc. Lii yëpp yaa ko ji sa bopp, baa doolo wala nga wone ne donc da nga beew, da nga fuuy, da nga moom sa bopp. Ah, ëllëg du am, ëllëg du añ du reer. Wolof da koy wax, waaye lu jata jara sédd la. Kon nag lii am na, nangul rek te Yàlla xam ni politique wuñ la, cherché wuñ la ailleurs. Kenn du ci intervenir, du président de la République, du keneen du ci intervenir. Say membre conseiller ci boppam ñoo am sañ-sañu def ko, def nañ ko. Su préfet jëlee ndogal bi ne la effectivement selon donc la loi donc 277 li mu wax ci code électoral, loolu la ñuy appliquer. Mais wax dëgg Yàlla, bu boobaa donc mënatoo ci dara. Wasalaam. Ñu xamee ko noonu. Barthélémy Dias, liñ koy toppee, toppee wuñ ko donc le code général, mais c'est pour donc la.